Coura Macky delloo na buum ci booy booy ga diggam ak Ousmane Tounkara. Coura Macky yekk na ko musiba ak mbelengaan, dem ba traité jabaram jii di Awa Ndaw, ne jabaram jii di Awa Ndaw jaaykatu boppam la, day cagatu foofule ca Amérique ga ñu nekkee. Coura Macky nee na Ousmane Tounkara nit ku foofu, ndaxte Ousmane Tounkara li may wax ak man ci suuf bokkul ak li muy wax ak nit ñi ci kaw. Li muy wax ak man ci suuf mooy daf may woo ne ma business politique laay def jamono jile, te lépp loo xam ne jëlee nga ko ci sa diggante ak Macky Sall, ci li ngay wax mën naa laa wax jaaral fii, defal lii te loo ca am ñu bokk ko. Loolee la ko Ousmane Tounkara di proposé saa su nekk. Coura Macky détaché na Ousmane Tounkara, teg ko pièce par pièce, ba noppi itam jàll ca soxnaam sa di Awa Ndaw, dan ne jaaykatu boppam la. Ci jàkkaarloo gi nga xam ne moom it di Coura Macky doon na ko jàkkaarloog Tange Tandian, ñu seqoon aw waxtaan ci seenam bii di VIP People. Coura Macky daal dina koy wax musiba ak mbelengaan, lépp lu mu xamal Ousmane Tounkara daal dina koy yebbi ci booba lépp émission. Ki yebbi ay dëggam mooy Ndoye Bane. Ndoye Bane ci émission gañ ko dalaloon foofu la ci Seneweb, ci la wax gis-gisam bi mu am ci décision bi nga xam ne waa CNRA jël nañu ko, fas yéene képp koo xam ne da ngay samp saw nënd ngir fas yéene nekk maire ci élection gox yeeg goxaat yi ñu jëm, nga génn. Su fekkee ne ab journaliste nga wala ngay liggéey ci benn kër goo xam ne kërug taskatu xibaar la, nga summi fa saw mbubb dem defi ci saw liggéey ba mu jeex, te bañ koo booleeg li nga xam ne mooy liggéey boobu. Moom waa CNRA li ñuy bañ ci loolu le mooy ki nga xam ne dafa sol mbubbam journaliste mbaa mu sol mbubbu animateur di liggéey ci benn kërug taskatu xibaar, bëgg a doon ab maire, ñu lay defal ab propagande, wala yow sa jëmmi bopp ngay defal sa bopp propagande. Ki nga xam ne moo di Ndoye Bane, bi ñu ko laajee ci yëf yi ana lan moo ci sa gis-gis, moom nee na daf cee ànd à 100%. Bu ko waa CNRA deful, moom mi ci jëmmi boppam daf ko doon def, ndax mbir mi boo demoon ba jega si dafay bàyyi RFM, lépp loo xam ne waa RFM doon nañ ko ko liggéeyloo fa la ko naan ñukk dem ca Pire gi nga xam ne fa la bëgg a doon ab maire ngir fas yéene door ab liggéeyam, ndaxte ñaari mënee su ko boole. Biñ ko laajee ne ko Ahmed Aïdara dafa contre yooyu le, mu ne Ahmed Aïdara bu ko contre, keneen ku ko contre it yow la engagé, man li ma engagé xam naa ko. Waa CNRA jëf joojee ñu jëf, décision boobu ñu jël, décision boo xam ne la dama cee ànd à 100%. Moom mi di Mamadou Ndoye Bane dellu si waat na ci yéene gi nga xam ne am na ko ci waa Pire ngir liggéey gi mu fa bëgg a liggéey, lépp loo xam ne manqué na waa Pire. Moom Mamadou Ndoye Bane nee na moom ak ñi mu àndal fas yéene nañu ko faa indi, ki ñu war a indi fas yéene na ko faa indi jox ko waa Pire. Ki ñi ñu jox seenub néew mooy askanu Cheikh Niass. Waa kër Cheikh Niass ñi doon laaj ana seenub néew, nañ leen ko jox ngir fas yéene ko jébbal boroomam. Tey jile ci aljuma ji jébbal nañu leen seenub néew gannaaw ba ñu defee autopsie bi niki dëmb ci alxames ji. Cheikh Niass am lu toll ci 38 at, ginnaaw ba mu faatoo foofule ci hôpital Dantec lañu ko daal di fas yéene jëlee. Ginnaaw autopsie bi bi mu jàllee, danañ ko defal levée du corps niki tey jile ci aljuma ji lañu ko defal, defal ko ay ñaan, sangu ko ba noppi itam fas yéene ko jébbal boroomam ca cimetière ya nekk ca Cambérène, mu fas yéene tëdd ci wetu baayam Cheikh Niass. Ginnaaw ba mu faatoo mu jur ci aw polémique, waa këram di laaj ana lan mooy li ko faat, gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne amul lenn loo xam ne daloon na ko ci wopp mbaa ci tawat goo xam ne doon na ko jàmbat, ba ni ñu ko jàppe ci ay yëf yoo xam ne yëf yu banal la ba ni mu ñàkkee bakkanam. Cheikh Niass léegi nag mujj na danañ ko jébbal boroomam, jox ko boroomam mu tëdd ci wetu baayam ba foofule ca Cambérène. Ca D-Média moom coow la nee na fa kurru, ginnaaw bi nga xamee ne état bu Sénégal daal dina leen di attaqué, fas yéene arrêté lépp loo xam ne D-Média ma ngi koy def ngir impôt yi nga xam ne moom la D-Média yoreel état bu Sénégal. Gannaaw ba ñu tëjee seeni compte, yebal nañ fa ay huissier yoo xam ne def nañu seeni évaluation, xool ne gis nañu ne lépp loo xam ne matériel la ci D-Média boo moytuwul danañ ko saisir, ndax bor bi nga xam ne amel nañ ko état bu Sénégal. Loolee nag dafa jur aw sàññ ci ñenn ñi nga xam ne ñooy liggéey foofu la ci D-Média. Mamadou Mansour Diop nee na nañ ñu tëj, ñu ngi ci seen droit, li ñuy def seen comprendre nañ ko, waaye nañu xam leen groupe D-Média du Bougane Gueye Dany ci boppam mooy déranger gars yi, ndaxte Bougane Gueye Dany liggéeyu fi, présenté wul journal, te itamit nag mënul déranger suñu opinion mbaa mu yóbbu ko feneen mbaa mu gëmloo ñu loo xam ne gëmuñu ko. Suñu liggéey dañu koy def ca na mu ware. Liy déranger gars yi mooy li nga xam ne mooy ligne éditoriale D-Média daal moo déranger ñi nga xam ne ñoom ñooy état bu Sénégal, waral ñu bëgg ñëw tëj. Waaye nag nañu def leen neex te xam ne dëgg bis boo tëjee li nga xam ne moo di D-Média, histoire dana ko retenir, dana ko bindaat ci Sénégal, danañ ci waxaat waxati ci. Moom mii di Mamadou Mansour Diop aw sàññam yebbi na ko ci ñi nga xam ne ñoo di autorité yi. Waaye Y'en a marre moom dañoo bind ci seenu poste xam le ne yëf yi ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, day na saxal suñu démocratie. Bu ñu demee ba groupe bu mel ni D-Média fii ci Sénégal ak liggéey bu rëy bi ñu jot a liggéeyal Sénégal wàllu démocratie, waroon naa mën a tax ñu bàyyi leen ñu wéyal seen liggéey. Lii yëpp nag limitation la, maanaam dañ leen a bëgg a nasaxal, bëgg leen a jaay, bëgg leen jaay doole, tëj seen yëf, te loolee jaarul yoon, du dëgg du yoon. Noonee la ñu ko waxee. Am na ci ñoo xam ne moom ñu ngi ciy dox tànki jàmm jamono jile ngir xool solution bu fekkee ne bor bi dëggantaan waa D-Média xool naka la ñu koy faye, waaye itamit nag du tere état bu Sénégal négocier ak ñoom ngir ñu bàyyi leen ñu wéyal seenub liggéey. Ka ñu dénkoon liggéeyu communication ci màggaluk Tuubaa gi le di Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma daal dinay wax xalaatam ci Askia Touré ak soxnaam si, dérive gi nga xam ne amal nañ ko ci màggaluk Tuubaa ak ren gi. Moom mi nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad, ba mu waxee ci yëf yi la mu leeral moo di ne li nga xam ne moo di yenn ci dérive.
Réseaux sociaux bi kott ñoo ko fi génne, amul benn télé boo xam ne wax na ci mbaamu bind ci. Loolee nag nañu xam ne màggalug Tuubaa gi la ci comité ba di liggéey, liggéey nañ ko ci. Bu ñu xoolee dëggantaan li comité bi liggéey ci wàllu waxtaan yi ñu ci jot a organisé, ci fësal liggéeyub Serigne Touba, ci fësal ay jikko yu baax, ci xam nit ñi lan mooy dëgg-dëggi màggal, xamal leen yoon bi ñu war a jaar ci seenub diine. Boo ñëwee ba ci jumaay Touba ji, di nga gis ne jumaa ja ak ni ko nit ñi doon range ngir siyaare barab yi, di nga xam ne am na ci ñoo xam ne ñëw nañu ngir jëmm Serigne Touba kottu tax ñëw nañu ngir màggal ci. Comité d'organisation bi itam, lépp loo xam ne war na ci màggal gi def nañ ko ci anam ba mu gën a jaare yoon. Waaye nag mënuñu kër gu ci nekk ñu ne fa nam daraame, xool la nekk ci biir di contrôler nit ña. Kër gu ci nekk ka ko ka fa nekk moo ko war a contrôler. Kon nag du ñun ñooy contrôler kër yi ak ya ca biir, waaye am na ci yoo xam ne nag danañ ci jël ay décision, xoolaat yoon bi ak nañu koy defee. Loolee lépp Cheikh Abdoul Ahad dellusiwaat na ci, nee na ci am na wàll woo xam ne nag duma ca àddu, ndaxte nag placé wu ma ngir mën caa àddu. Waaye ak lu mën a xew, ñun lañ ñu dénkoon ci màggal ga def nañu ko ca na mu waree. Vivi def na la mu la ko war ci diggam ak waa Evenprod. Moom mii di Vivi bu série bii di Infidèle, ba ñu ko laajee fii ci fi nga xam ne moo di ci Feeling Dakar, jàkkaarloo ga mu doon jàkkaarloo ko Ria ci émission boobee ñu naan Face à Ria ci Feeling Dakar, ci la ko Ria laaj ne ko Infidèle ak seen coow lu rëy bi ngeen fi indi fii ci Sénégal, séquence yi nga xam ne moom la leen a gay joué ba sumb ci aw silibam, Vivi bañ ko ci laajee nee na loolee nag sénégalais yi ñoo xamul la ca seen ba, waaye ñun ñi xam li ci seen bi xam nañ ne dara nekku ci. Dañ doon joué te dafa am loo xam ne dañu koy wane, te loolee ñuy wane nag dafa am ci Sénégal. Sénégalais yi ñoo war a di bàyyi di juger, di wax loo xam ne xamuñu ko mbaa leeru leen. Ñun ñi nga xam ne leer nañu, xam nañu yëf yi ni mu demee. Kii di leena nag bu xamoon ne yëf yi fii lay àgg du ko def. Waaye man Vivi, képp ku ma joué la woon li ni mel dama koy joué, waaye nag lépp nag dañ koy teg ci njàngale kottu, wax li fi nekk te yem ci. Waaye nag am na ci yoo xam ne bu ko sénégalais yi dee wax dañoo war a gëstu, xool ko ba mu leer leen nan ñu soog caa wax. Kii wax mbirum trafic passeport diplomatique yi nga xam ne moom la ñuy coow yenn ci député yi nga xam ne ñoo ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, mooy Aïssata Tall Sall mi ñu dénk mbirum biti réew, ministre des affaires étrangères, àdduna ci yëf yi. Nee na nag yëf yoo xam ne yoon da cee teg loxoom ba noppi di ci liggéey, di ci enquête ba dara leeragu ci, loolee aw ma sañ-sañu wax ci. Ñun dañoo am respect ci institution yi ni muy doxee, am na ci séparation de pouvoir yoo xam ne am na fi, yoon dafay def liggéeyam, ñun itam ñuy def suñu liggéey, na kenn ku ci nekk def sa liggéey, kenn ku ci nekk yem ci li nga war a yem. Man Aïssata Tall Sall nag, bis bu ma demee ba yoon def liggéeyam ba lépp leer nañ, lépp loo xam ne responsabilité la buñ ci war a jël danañ ko ci jël. Waaye nag am na ci loo xam ne wax ci jamono ji te jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, yoon mu ngi ciy def ab liggéeyam, loolee nag mënuñu ko te duñu ko def. Seydi Gassama mi nga xam ne moom moo yor Amnesty bu Sénégal daal dinay àddu ci mbirum góor jigéen ñi. Nee na Amnesty Sénégal am wala Amnesty International musuñoo taxaw di promouvoir li nga xam ne moo jëm ci mbirum góor jigéen. Waaye nañu xam ne Sénégal am na ay góor jigéen te dañ leen war a respecter. Ñoom góor jigéen yooyu dañoo am droit ni ko ñëpp amee ci Sénégal. Amul benn yoon boo xam ne gis nañu ne Sénégal dañuy xëy di promouvoir fii mbirum góor jigéen ak yi ci aju. Moom mi di Seydi Gassama yebbi na ay dëggam ne Sénégal nañu bàyyi góor jigéen ñi ñu dund seenub dund, nañu leen jox seen droit yi nga xam ne moom la ñu leen ameel. Droit googee ñu amee dañ leen ko war a bàyyee te xam ne ni ñu amee droit ñun itam noonu la ñu amee droit. Den nag am na ci lu bare bare loo xam ne mu ngi xew ci góor jigéen ñi, du dëgg du yoon. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di jàpp, di leen toroxal, di leen gërëbal ndax ay góor jigéen lañ, mbaa sax ñu leen di bëgg a rey ba ñu daw génn réew ndax ay góor jigéen lañ. Loolee amul, du dëgg du yoon. Ñun nag loolee la ñuy xeex, waaye taxawuñu fi ngir promouvoir benn yoon lépp loo xam ne ak ngóor jigéen la. Madaw ministère de la santé et de l'action sociale, jëli leen point covid du jour bi. Tey jële ji aljuma yemook 8 fan ci weeru octobre atum 2021, ministère de la santé et de l'action sociale, sur 1339 tests réalisés, ñu jëlee ci 6 ñoo xam ne amee nañu yees doomi jàngoro ji di covid 19. Amuñu ci benn cas contact, mooy ñi jaxasoog ba ñu amee mbas mi ba far fa jaare am mbas mi. Amuñu ci itam benn cas importé, mooy ñiy bawoo ci fafal naa gi wàcc fii ci Sénégal mbaa ñu jaar ci yeneen di bunt dugg fii ci Sénégal. 6 cas communautaire la ñu amee, mooy ñu amee mbas mi tax xamuñu fan la ñu ko jël. Lu toll ci 5 patients faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene delluwaat ci seen yitte. 6 cas grave la ñu amee ci lalu réanimation yi. Démb ci alxames ji, benn bakkan bu rot la ñu enregistré ci covid 19 bi, yemook 7 octobre 2021. Bi fi mbas mi tàbbee ak léegi, 73 831 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu lee, 71 913 ñu faj leen ci ba ñu wér, 1865 daal di cay ñàkk seen bakkan, 52 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas mi mu ngi ci suñu réew, nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, ndox bu am saabu baax na, ndox bu ànd ak eau de javel baax na, gel hydroalcoolique bi itam baax na, daw raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njëriñ baax na. Leneen li ci des itam sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf.
Ba subaak jàmm.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.